Waaleykum salaam, monsieur Thiam.
Waaw, kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bëggoon rek nga présenté wu ak suñu mbokk yi ci IRA TV ak Infrafrique Télévision. Jàkkaarloo mooy kan?
Waa, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi tudd madame Nia Aïssatou Kassé, maay directrice de l'école privée Chez Maya ki su bi nekk cité Aline Sow. Tey dañ fi ñëwoon tey pour présenter leen suñu fête bi ñu bëgg a préparer pour la fin de l'année scolaire.
Incha Allah, ndax fête boobu aussi mën nga cee ñëwaat rek ci mu gën a yaatu, wàllu programme bi, waxaat ni école bi tey ngeen ko sos ak lan moo tax école bi jóg?
Waaw, merci monsieur Thiam. École bi, bu ñu ko créé ba léegi, c'était mu ngi ñu ngi ko créé en 2017 fii ci cité Aline Sow. Ñu demal suñu bopp, jugal suñu bopp, gëm suñu bopp, parce que ay ndaw lañ xam ne léegi dootuñu xaar rek liggéey ñëw ci ñun, il faut que ñu créer. Loolu moo tax ñu créer lii. École bi nag école lu jeune la, ay jigéen ñoo fi liggéey, ay maîtresse, ay enseignantes ñoo fi liggéey pour téye xale yi, donc pour garder xale yi ak pour jàngal leen. École bi nag, comme ni ma koy waxee, buñ koy sos, dafa nekkoon lu ñu bëggoon suñu xol. Bien vrai que defoon nañ ay études supérieures, mais dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko bindoon ci ñun, parce que xam na amour bu ñu bëggoon ci xale yi. Donc Yàlla moo ñu jaarale ci yoon bi ba ñu am li ñu am tey. Xale nag bu jàngee 9 mois ak année scolaire bi nu mu perturbé ak nu mu jaxasoowee, normal na nga tànn benn bés rek nga bégal ko, ndax dañ ne xale bu jàngee dafay baax nga récompenser ko, ndax déwén mu gën a góorgóorlu, mu gën a góorgóorlu ci li muy def. Loolu moo tax ñu def lii tey.
Waaw, ci leneen li ñu lay laaj aussi mooy ñi nga xamante ni tey ñu ngi dégg école bi te bëggoon fee ñëw indi fi seeni doom. Bu ñu xoolee école bi, macha Allah, ci wàllu taxawaay ci gone yi, doon na lu rafet, yaa ngi ko doon sànq ci nasaraan. Ndax loolu it mën nga cee dikkaat ak ku bëgg indi sa doom, fan lay jaar?
Waaw, ku bëgg indi sa doom nag, da ngay ñëw fii cité Aline Sow, villa numéro 885, nga laajte école privée Chez Maya. Léegi nag, comme ni ma ko waxee sànq ci nasaraan bi, ñun xale yi fii famille la, dañ leen di accueillir comme une famille, di leen jox ñu lekk, di leen jox passion beeg amour bi ñu bëgg, wala dañ leen jox tamit affection bi nga xam ne tey jii seen yaay amul, ñàkk na pexe indi seen doom pour ñu teel ko pour journée bi yëpp. Léegi ñun loolu lañuy apporter ci xale yi. Donc Chez Maya nekk na école boo xam ne tey mën nañ wax ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah, ndax bu ñu commencé fii tey 11 élèves rek lañu woon, te macha Allah tey ñu avec un effectif de 100, te loolu sant Yàlla la. Mais nag liggéey moo ko waral, liggéey avec un personnel boo xam ne dañu qualifié, xam lu ñuy def te bëgg li ñuy def.
Waaw, tey ñàkkul xëy na ñu koy dégg. Xam tarif bi.
Waaw.
Dina am solo. Laaj bi lay laaj. Ñi lay seetaan noonu la koy laaj.
Dëgg la.
Moo tax ñu bëggoon xam rek tarif bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ci bëggoon dugg, inscription yi fu muy jaar?
Dëgg la, dëgg la. Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, ku dégg cité Aline Sow dafa naan ah, école yi fa nekk dafa cher. Bien vrai que école yi fi nekk cher na, mais Chez Maya dañoo bëgg xale bu nekk ak waajur bu nekk mu mën a am possibilité yóbbu doomam ci école yu baax, parce que tey jii na parents yoo xam ne bëgg nañ yóbbu seen doom yi ci école yu baax, mais manque de moyens. Donc Chez Maya tey dafa yooyofal lépp, parce que tey ku la teel sa doom ba ngoon 8 heures ba 17 heures, di la fayeeku que 35 000 par mois, di la jox ndékki, di la jox añ, cantine boo xam ne xale yi léegi lekkee Chez Maya sax moo gën lekkee seen kër, ndax lañ leen di tegal. Xam nga xale moom dafa bëgg lu neex, te chaque fois dañ naan yaay yow Chez Maya ginaar rek la tataay da di togg. Kon macha Allah, li ñuy xool li xale bi bëgg ah la mu bëgg ci xolam, ñu di ko ut di leen ko tegal. Donc boo leen fi indee seen doom, macha Allah, dinañ leen ko toppatool, dinañ leen wan tamit lan mooy yaru ak jàngal leen daal, macha Allah, ci en kii daal, en gros. Waaw, loolu mooy école privée Chez Maya. Mais am na aussi crèche. Crèche bi aussi dafay accueillir xale yi am 2 weer ba 2 at. Crèche bi aussi c'est à 45 000 par mois. Donc xam naa ni loolu tamit c'est abordable. Xale bi day ndékki ruy, dañuy joxe ruy, En même temps xale bi aussi fii lay añee, dañuy joxe purée ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tamit dañ koy jox xale bi. Macha Allah daal, mu ngi noonu.
Ndax it duñu la laaj, duñu terminer te laaj ñu la. Ndax it ci mel ni école bu mel nii, nekk ak ay gone. Aussi yéen am ngeen ay jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu, état war na cee mën a jàpp. Ndax it da ngeen di def lu am solo ci réew mi. Ndax jàngale rek doon na loo xamante ni kenn mënu leen koo fay. Yéen a ngi am ndimbal ci état bi wala ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir barab bi, autorité yi nga xam ne ñu ñoo dëkk ak yéen. Ndax ñuy gis ngeen def ba ñu leen di war a mën a teg loxo, pour ngeen gën a mën a am yenn soxla yi ngeen di mën di fajal seen bopp, ndax loolu yéen?
Waaw, comme li ma ko waxee sànq, monsieur Thiam, ñun ñooy demal suñu bopp. Tey jii xaaruñu ci dara ci autorité pour mu ñëw jàppale ñu. Donc te comme ni nga ko wax, éducation dafa nekk loo xam ne lu am importance la, te ñun soxla nañ tamit ku ñu jàppale ak ku ñu dimbali, parce que li ñuy def dégg def naa lu am solo la ci xale, parce que ñun préscolaire bi ñu yoree rek mooy base bi. Te nee nañ booy tabax kër te sa fondement kër baaxul, yaakaar naa ne boo bëggee def première ak deuxième étage du sotti. Donc ñun ñoo yore base bi te soxla nañ dimbal. Dimbal bi nag mooy kër gi ñu nekk nii dañ ko loué, dañ ko loué. Location yi fii dafa cher, macha Allah. Mais ñun, comme li ma wax rek tout le temps, li ñuy def xale yi lañ ciy seet, te nee nañ kuy def ci xale, Yàlla moo lay fay. Mais nag bu ñu amee ku ñu jàppale, dañ ci gën a sant rek, gën ci yokk góorgóorlu, incha Allah.
Xam naa kàddu gu mujj gi rek lañ lay delloowaat. Su ko defee it nga waxaale ñu maanaam barab bi ak tey ki leen bëggoon a contacter, ci ban numéro lay jaar? Am nañu soxla tey seen numéro.
Waaw, di sant di gërëm rek, di leen wax ni ñëw leen inscrire seen doom yi à l'école privée Chez Maya, doo leen ko rëccu, parce que bu dee jàngale dinañ leen jàngal, bu dee tamit yar dañ leen di yar, macha Allah. Peut-être fête bi dina am yenn affaire yu leen ci wan pour war leen nag fii xale yi aussi dañ leen di tàggat ci yu bëri. Léegi pour ñëw fii nag ci école bi, école bi mu ngi nekk cité Aline Sow, villa 885, derrière la station Olibia bi. Donc derrière station bi, foofu la école bi nekk. Numéro téléphone bi ngeen ñu mën a joindre aussi, c'est le 547 77 547 03 60 wala 76 339 53 53. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen xaar nag ngeen indi xale yi bu baax. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Di la jox dox daje incha Allah ba feet ka rek.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Merci, monsieur Thiam, merci.